Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, maa ngi nuyu bu baax di leen ziar.
Naby Vision.
Tey nag damay ñëw ci jàngat bu gàtt rek. Maanaam xam naa ne daal, maanaam Macky Sall mu bokk na ci ni muy nommé nit, faaw nga mën a fen lool, ñeme Yàlla lool, te am fitu toog di défendre say fen. Loolu moom faaw nga am ko, ndax ku tey diglu tey ministre bii di wax, yëg ne daal nit buñ la yarut ci dëgg rek ñu ngi lay sonal, wallaahi wal quran. Ndax dégg nañ ko mu ne détenu politique amul, ñu doon manifester ñu jàpp leen ñoo ci am. Kon mel na ni ku doon manifester moom fekk nga ko muy manifester, loolu flagrant délit la. Loolu nag ko ci jàpp ku ne amoo droit téye ko, da nga ko war a yóbbu ci yoon, ndax amul instruction, maanaam nekkul loo xam ne dañuy def enquête la ak yooyu, da nga koy taxawal ñu àtte ko buy tëdd tëdd. Waaye àtte boobu nag ak enquête boobu sax nag faf dafa amut, ndax ñun xam nañ ci détenu yu bare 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 bare, te li ëpp ci ni génn teewee nañ ko. Ñi ci ëpp bëri koo ci laaj lam lay wax mooy man dama bis bi ma fa dugalee keroog laa gëj a génn ba tey jii. Et puis ñi ngeen bindal ñëpp ay tic papier lañ leen di jox ñu signé dem seen yoon. Kenn kuñ ci xamal ne ko liberté provisoire la, ndax liberté provisoire mënoo juge moo la koy may, te juge mayewu ko.
Naby Vision.
Sëñ bi, respecté leen sénégalais yi, ci caaxaan képp ci ngeen nekk. Waaw, waaye nag dem leen ngeen jëlee seen carte d'identité yi, mën na sëkk. Khalifa Sall, yow mi doon laajte ne waxtaan am na, bëggoon ngaa xam li xew, da ngay déglu discours Aïssata Tall Sall bi rek, incha Allah xëy na di nga xam li xew lan la. Jërë ngeen jëf.
Ma xam ne nekk ci réew moo xam ne ku jóg ñu fal la ministre de la justice, ku jóg ñu fal la ministre de la justice. Imagine musóor fii lay ne, jéeg yu baax yi fii la ñu musóor fii takk seen karaw, ñu gis seen ay jë. Ndaw si moom musóoram fii la commencé. Xool, jamais naan liberté, liberté, liberté ci nit ki lay commencé. Kii ku ko xool xam ne amul liberté, amoo liberté, amoo liberté. Waa ko amul liberté nan lay libéré? Yow bu kenn xaar ci yow lu libre ak justice bu tegu ci yoon, parce que yow sa wàll boobu da ngaa tënk sa bopp. Xool ni nga takkee sa musóor bi, da nga yàgg tënk sa bopp nag. Yow xoolal, da nga tënk sa bopp. Justice moom wax dëgg neex Yàlla, kala fa yóbbu ministre de la justice, xaw ma ministre de xaw ma lan lañ la fal ni tooñ nañ la, ndax liberté commence par soi-même. Aïssata libère-toi, Aïssata libère-toi, Aïssata Sall Tall libère-toi. Lii lan la? Lii pour lan lii?
Salaam salaam gars yi, tey nag ci conférence de presse bi nga xamante ne ministre de la justice Aïssata Tall Sall mi ngi ko doon amal, dafa am sama benn mbokku pël bu posé benn question bu pertinente.
Naby Vision.
Loolu am na solo lool parce que ñun suñu ay langue nationale dañ ko war a valoriser. Seetaan leen vidéo ba noppi ma wax leen question bi nga xamante ni posé na ko Aïssata Tall Sall.
Woodi mayɓe e seppoji bannoɗi ɗo. Gila nden ha joni, kala nde seppoji woni ko tubaako wiyata ko manifestation ina waɗe, woodi wi mayɓe, yimɓe ne jiiya e vidéo ji, soko gonga wona gonga, ina pella ɓe. Gila nden ha joni, kala jagorgal kalfinagal sariya dewɗo ɗo ina wi tefoore woni ko wiyete ko enquête waɗama. Gila nden ha joni suwa tawa hollede kayit walla haalde ko fati e wonde ɓeɗo mayɓe warɓe ɓe ko ɗo ɓe keedi walla ɓe keedani ɗo. Ko heddi ko wonde ɓeɗo accitaɓe ɗiɗo dumunnaji, on mbi wona politique, eyyi wona politique saabi oɗon gaccitaɓe, kono koye ɗeɗo balɗe caggal yamirore hoorejo leydi ndi Macky Sall puɗɗiɗon ɗum.
Eyyi, yawno
Beele Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ɓeɗo ina mbawi tawede e accitteɓe ɓe ɗiɗo dumunnaji?
Bon, elle pose la question de savoir qu'en est-il des enquêtes? Que tout le monde parle des enquêtes, mais on ne voit pas les enquêtes. C'est à peu près ça. Est-ce que Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye feront partie des lots?
Ndaw si dafa wax ki nga xamante ne mooy Aïssata Tall Sall que dafa seetlu ni manifestation yi fi jot a jaar yépp que dafa am ay mort, te gis na ci ay vidéo ay nit yi nga xamante ne dañ doon tiire ci kaw manifestant yi. Te moom dafa seetlu ni ministre de la justice fi jot a jaar yépp, képp koo xamante ne da ngay ñëw da ngay naan ko enquête bi ñu ngi koy woyal, mais ba léegi amuñu benn preuve, amuñu benn papier boo xamante ne teg nañ ko ci kaw askanu Sénégal pour ñu xam ni enquête bi mi ngi en cours.
Naby Vision.
Ba léegi xamuñu ñan ñoo rey ñi nga xamante ne mooy ñàkk nañ bakkan seen bakkan ci manifestation yi. Fi muy daanelee nee na Aïssata Tall Sall nee na ñiy libéré politique lalu ko, mais day laajte ba xam ndax président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dinañ bokk ci ñi nga xamante ne dinañ leen libéré. Question bu pertinente la posé, mais ki nga xamante ne mooy Aïssata Tall Sall tontuwu ko parce que xamul lan la koy tontu.
Aïssata Tall Sall, ñëpp la nawoon, ñëpp la fonkoon, mais léegi kenn respecté tu la. Dangay wax, ñëpp xam ni li ngay wax amul. Tey international bi nga doon waxal, mais ñoom xam nañ ni li ngay wax amul. Lii gàcce la ci ab réew. Respecté leen Sénégalais yi, respecté leen ñu. Wasalaam.
Gars yi, damaa tëddoon di dallu tuuti ndaxate borom migraine bi génn na. Ah, borom migraine bi, c'est que man musóoram mi su ko yéegaloon tuuti wala mu fël-fëlaale ko sàndeeku genre yooyu rek mën a jàkkaarloog moom, ndax man maa koy seetaan sama bopp bi di metti. Musóor nuñ koy tegee fii. Wuy ma nañu avancé. Gars yi, sarax leen ma ngir Yàlla, ngir jëmmi Rasul, bu ma kenn bindal fii naan Aïssata Tall Sall la nga ca xam ak genre yooyu. Man demoon naa sax pour jéem koo déglu, wante conférence de presse bu Aïssata Tall Sall bu une heure de temps et quelque, ah loolu su ma ko naree déglu Yàlla naa faatu fa yàllaaw suba suba suba, Yàlla nañ ma yóbbu bàqee. Loolu aw ma jotam, time is money. Gars yi, tey damaa reposé wu, man sama temps dafa seer de. Wuy leen ma, baal leen ma ko rek. Kon bul ba kenn naan ma Aïssata Tall Sall genre yooyu.
Naby Vision.
Fekkoon ni wax ji muy wax dafa am njëriñ sax, mais su ñëwee Antoine te ba affaire yi fees, mu wax fi ay waxi dof une heure de temps, nit ñi di ko déglu. Man nag damaa amul temps boobu, wax dëgg neex Yàlla, nañ ma ko munal. Léegi nag kenn ci yéen su mënee dem waa su fekkee ni déglu na ko, mu mën ma ko vocal nii, maanaam tënkal ma wax ji, tënkal ma wax ji, wala ma xaar ba dogot dogot yi génn ma seetaan ci buñ ci tiitare lu ma saf ma seet. Wante titre yi temps yi moom titre yi la muy wax ak la ngay déglu du benn. Gars yi, te ngeen maa muñal ci Aïssata Tall Sall rek, damaa sonn mel ni kuy daanu yësi. Ah man kii barke maam borom Tuubaa, kii am na lu mu àndal de. Sénégalais yi suñuy ndëppal Sénégal, buñ ci génn kii, buñ ci fàtte kii de.
Aïssata Tall Sall day def conférence de presse, day def conférence de presse, nit ñëpp dagg seen yitte toog di ko xaar. Barke Seexul Xaddim waxu fi dara. Billaahi wal kitaabi, lii yéen moo tax seen man dëgg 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 njiiti APR yii, njiiti APR yii seen discours mën ngeen koy defi audio. Ah waaye dëgg dëgg Aïssata Tall Sall daal dara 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 waxoo ko fi. Gis naa koo xam dañ koo bàyyi mu génn daan ne liberté totale lañ ko jox, total total. Kaso bii ku ci def dara luñ koy toppee nekku ci Aïssata Tall Sall. Ab sénégalais nga di ñu nekki sénégalais, lépp fi la la fekk, fi la ñu fekk. Am na loo xam ne sax bu mu fi am nekkoon ministre de la justice Aïssata Tall Sall. Waxal leen Yàlla, jëfal Yàlla. Jàmm mun leen ko bëgg ci réew mi, tëj doomi jàmbur yu deful dara ngir seen intérêt politique, ay nu mu ko joxa, seen intérêt bopp personnel. Dégg nga, pour ay politique ak lu tax ñu ne détenu politique yi nañ leen bàyyi, international bi ñëpp ne nañ bàyyi détenu politique yi, ngeen bàyyi ñi te ngeen ne détenu politique amu fi. Xam nga lu ma lay xamal, yaa ngi dànkaafu nag ñi nga xam ne dañoo génnoon daw duggaat ci réew mi. Wallaahi lancim, sénégalais yépp nañ dégg li may wax. Bis bu APR delloowaatee buum ca boy boy ga, Sénégal yi den delloowaat buum ga ca boy boy ba. Macky Sall mënoo ñoo joxe càmmoñ di ndax ma ndeyjoor. Bu dee am na ko wàcc yoon ci réew mi, Macky Sall mi nga war a tëggi élection naan du tëggi élection, moom menn moom la fi. Mënoo toog 12 at ci réew mi ne doyaloo. Ñun xaaruñu nga doyal. Ñun toggaluñ ku dul regg de, ku dul regg toggal jéemuñu laa toggal. Ñun suuralum dañuy dundal. Dundal na la ba nga toll nii nga toll, reggaluñ la, dangay dem sa yoon, sa moroom ñëw. Aïssata Tall Sall, liñ la doon xaar nga di ko wax waxoo ko. Dana doon diglu nga ne booy yin gaañ ci détenu politique yi, état bi dina leen dédommagé. Booy yin tëj te defuñu dara, ñin yàq seen liggéey, état bi dina leen dédommagé. Ñi réer te kenn gisu leen, état bi dina leen lijjanti dédommagé seen i mbokk. Ñi ci dee, état bi dina leen jaale ji seen i mbokk. Daan ne ñi nga xam ne ñoo sàcc alal réew mi te of nag épinglé leen, yoon dina leen topp. Aïssata Tall Sall loolu lañ doon déglu de. Waaye nga Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ñaar ñooñu moom këfuñu ci réewuñu ci. Barke Seexul Xadim dañuy am jàmm baa ñu delloo gat sa gat sa ja fa nekkoon. Ñun rëgëñu leen, rusuñu leen, ndax yéen rusu leen ñu, tinuñu leen, tinu leen ñu, bàyyiwu leen ñu xel, ñuy bàyyiwuñu leen xel. Réew mi yor leen ko ci transparence. Sa discours bii moo bañoon koo defa yam. Journaliste yi la posé question sax li yoon tontu xamuñu ko. Waaye njiit du mel nii, njiit du mel na yow Aïssata Tall Sall, koo xam ne foo ko fekk mi ngi takk bopp bi rek mel na ku jëm ci fitna. Sénégal yi du ñuy dof de, ni nga waxee dégg na ni de, ñi ngi lay xaar, ñi ngi lay diglu nag. Da ngeen continuer ngeen bàyyi détenu politique yi, mënu leen ko bo buum ca boy boy ga. Fii kenn taalu fi réew mi, yéen a ko fi taal. Ousmane Sonko bi ngeen a nitu fitna la, yéen a ngi ni tëj ko ci kaso bi, ñett deewun démb, barki démb. Manifestation bii passé àjjuma, ñett trois personnes deewun ci réew mi, daa fekk Ousmane Sonko ci bitti. Jàpp nga ñi leen rey. Lan moo tax yow bi nga taxawee di wax waxoo ñi rey booy yi, ñetti booy yi dee, wala ngelaw lee leen rey?
Lan moo tax waxoo ci yow? Ñett ñi dee tudd ñu sax nga jaale seeni mbokk, dégguñu sax nga ne ñi ngi jaale seeni mbokk, dégguñu ko benn yoon, te ñett dee nan. Te lan moo leen tax a dee? Macky Sall wax lu mu war a wax. Aïssata Tall Sall, lii da ngeen a wax ak ki gone. Barke Seexul Xadim, yéen patriotes yi sénégalais yi, du ngeen tekkee seen i jaaj, yéen a xam Macky Sall waajuta dem sax, waajuta dem, waajuta bàyyi booy yi. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, waaw, waajuta bàyyi booy yi laa wax.